Xam nga, man lu ma neex ci Sénégal mooy yaa gis koo xamante ni dafay weddi karaama sëriñ, te sëriñam moom lu mu ko téyee ci karaama la ko téyee. Sénégal daa man jaaxal ngeen. Yàlla mooy joxe karaama, ku ko neex la koy jox. Soo góorgóorloo rek jaar ci yoon bi, Yàlla jox la karaama. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi karaama. Bëgg ko mooy caabi bi. Boo ci branché sa bopp rek, te nit nag mënta branché boppam direct ci yonent bi am kiraama yi. Da ngay jokk ci baay wala nga jokk ci baay rek nga am kiraama yi. Kiraama du dara, ay bonus la si góor Yàlla wala bonus la si wali Yàlla wala bonus lay nekk si borom jamono. Yàlla moo koy jox mu ànd ak mission bi. Bàyyi leen di weddi karaama jàmbur yi, tey dencal seen sëriñ ay kiraama yoo xamante ni ñëpp dañ koo nangu. Doomu aadama da ngay maandu. Waaw, gis nañ fi sëñ Cheikh génn wax ne am na ay jinne, ay nit di ko weddi. Gis fi sëñ Moustapha génn waxti ay jinne, ay nit di ko weddi. Ñu gisaa sëñ Ahmed di dafloo ay taalibeem ay kiraama, ay nit di ko weddi. Kon loolu daf lay tekkil ne yéeféer yi nekkoon Médine ba léegi ñi ngi fi, te Sénégal dafa mel ni foofu lañ ëppee. Yéeféer nag weddi rek ba bufta bi di wal dafay weddi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñu ñuy dégloo ak di ñu topp fu nekk, Yàlla bu ngeen bokk ci weddikat yi, bokk ci ñi nga xamante ni dañoo am ay esprit positif, ndax lépp c'est du esprit. Yàlla ba muy wax ak doomu aadama yi dana boroom xel yi lay waxat. Kon lépp ci xel la, c'est de l'esprit. Àdduna c'est de la spiritualité. Ñu raw ci àdduna bi yépp ci spiritualité leen rawee ci àdduna bi, donte ne gëmuñ sax diine l'islam, mais am na diine buñ gëm. Te yahudi, ñu ngi wax yahudi, juif yi ñoo gën a bon ci àdduna, waaye ñoo raw ci àdduna si wàllu xam-xam, technologie yi, xam-xam yu bari, waaye ñu gëm seen diine lañ. Kon doomu aadama mënoo dam doxal sa àdduna mukk te gëmoo diine. Diine nag c'est de l'esprit. Diine c'est de l'esprit. Guide spirituel, borom solution, ambassador of peace and love.